Maa la ñaan un mot rek laa la ñaan.
Waaw, Yàlla nañu Yàlla may ndam.
Nuyu naa la. Noo gisee tey Ama Baldé?
Waaw, dara lépp ba
Aha, une minute rek pour man, pour sa frère.
waaw, lépp jàmm.
Waaw.
Ama comme ni nga ko waxee rek, moo xam na nu mu demee bu baax.
Waaw. Aha.
Waaw, xam na.
Waaw.
Pikine la ma bu ma la ma wàccal Boy Niang, wàccal Boy Niang, wàccal.
Aha.
Pikine boo ànd bokk ndey bokk baay, xajuñu ndey si kenn.
Jàmm rek incha Allah. Lu leer lay demee Malick.
Waaw.
Barki Sëñ Tuubaa te man loolu laa
Lu leer.
Aha.
xeex. Pikine lañ nekk ñun te
Comme ni nga ko waxee rek.
Waaw.
Pikine a ngi nii.
May ñu tuuti rek ngay dem.
Lu leer. Comme ni nga ko waxee rek.
Waaw.
Ñu ngi ñaan Yàlla def jàmm.
Dëgg la.
Pikine ñu ñëpp dañoo bokk ndey bokk baay, nekk ay frère.
Aha.
Li nekkoon ci ginnaaw jeex na.
Waaw.
Jeex na.
Te ci kanam la ñuy xool.
Aha.
Yaa ngi dégg
Ibi nañ polu ba dugal ko ci.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Ama comme li mu wax moo ko fekkee fee nee naa ko.
Waaw.
Dafoo sax du ngaaga sax.
Aha.
Moo xam ne nu mu demee. Te doomu mbër la. Ngemb gi la ko fekk ci gaal bi, xam ne nu mu demee bu baax a baax a baax.
Waaw. Dëgg la.
Day ñaan suñu moom defal ko jàmm bu baax, defal ko ndam.
Aha.
Comme daan nga di wax Pikine waa yëpp nag.
Waaw.
Ñu nekk ci ginnaawam.
Dëgg la.
Aha.
Ñoom ñëpp ñu jàppale ko ci fair play nag.
Waaw, si fair play.
Dëgg la.
Jàmm ak salaam. Suñu moom def jàmm ñu àndaat ñu ñëpp
Jàmm ak salaam.
Pikine bu bokk
ñëw.
Ah, mais noo gisee forme Ama Baldé bi?
ndey bokk baay xajuñu si kenn.
Non, déggoo li ma la
Gaan tey damaa kontaan.
Ah.
Dina gis Boy Niang,
ah doomu Fallaye la.
Waaw.
Bu toogee di lekk cere Fallaye sax day am
Eumeu Sène, Sokh, ah
Dëgg la.
doole, bu jeexee jeex xam na nu mu demee.
Aha.
Prince l'an 2000
Kon dimanche cerek ndawal bi fan lañ koy lekkee?
Non, dimanche dañuy dem jëli ko ñëw, dañuy dem jëli ko incha Allah rabbi.
dañ koy bokkati.
Cerek ndawal bi fuñ koy lekkee?
Waaw, fii lañ koy lekkee.
Fii Pikine. Ndeysaan.
Waaw, jàmm rek, jàmm.
Ndeysaan. Waaw. Boy Niang nee na cerek ndawal bi Pikine lañ koy lekkee. Boy Niang nee na cerek ndawal bi Pikine lañ koy lekkee.
Waaw, maalo.
Pikine lañ koy lekkee, déggoo lu ma la wax de.
Ndeysaan.
Tu respires la forme.
Boy Niang 2 nee na cerek ndawal bi Pikine lañ.
Waaw, ah, so il respire la forme.
Ah.
Maalo ngi nii, maalo Pikine, maalo Boy Niang.
La li am tey dafa neex, lii dafa neex Pikine waa yëpp.
Waaw.
Ñoom nii lañ war a continuer.
Dëgg la.
Waaw, lii mooy indi jàmm biir Pikine.
Pape Sarr kaay, Pape Sarr kaay,
Te mooy am sa Pape ñëwal.
Waaw, te loolu mooy am incha Allahu rabbi.
kaay.
Eh, Pape Sarr ñëw na.
Pape Sarr a ngi nii.
Pape Sarr l'ambassadeur de Pikine.
Xam nga man lan laa woote.
Waaw.
Pur 100% Pikine. Te ñoom fekk si nañ ma ci.
Waaw, waaw, waaw. Waaw.
Non, damay wax démale, dama ne la.
Boy Niang ngi nii, Boy Niang ngi nii.
Waaw, Iba Kane.
Iba Kane, drapeau boobu ma tuddee Ama, kii jël drapeau bi indi ko.
Waaw. Waaw.
Tey moo defar Pikine.
Daa rafet,
Moo defar Pikine.
Barki Seydina Mohamed.
daa rafet,
Aha.
Boo xoolee 14 victoire, benn soq bu
Waaw.
daa rafet.
ndaw moo fi daanu.
Ndeysaan.
15, 15 victoire, 15,
14 victoire, mbër daanu
Aha.
15 victoire.
fi. Ngir Yàlla war a suuri.
Nga naan 14, 15.
Aha.
Ngir Yàlla nañ ñu bàyyeeg suñu rakk yi.
Nañ ñu bàyyi, ñoo bokk ndey bokk bàyyi.
Aha.
Ñun jotewuñu kenn.
Gaan billahi wallahi wa talaay.
Wallaay.
Pikine bu manko doon benn,
Defar nañu bay bëgg dee.
Aha.
xajuñu ndey si kenn.
Mais Iba Kane,
Bay saaga. Aha, waaw.
Billahi
Iba, Pape.
Aha.
waa yow.
Mais mention spéciale Pape Sarr, maa ngi 37 fu yaa ngi dégg.
Waaw.
Bari nañ bu ñu limee sax dañuy juum.
Billahi.
Billahi
Képp koo xamante ni waa Ndaayandi ñoom Mor Baru gaa yëpp.
Waay. Billahi.
dëgg la,
Mention spéciale quoi, gis nañ taxawaay bi.
Aha.
Parce que ñoom bëre wuñu, amuñu rakk bi bëre, amuñu nijaay bi bëre,
Waaw. Aha.
dëgg la.
Aha.
mais ñoo ci gën a sonn.
Dëgg la.
Donc ñu leen wax mention spéciale.
Billahi bar Sëñ Tuubaa dëgg la.
Gis nañ ni ñu taxawoo seen rak.
Aha.
Ñu jàpp bokk ndey bokk baay.
Billahi
Pikine Dakar, Lamine Boy Niang, Ambu Boy Niang, ñu ngi bëggee ñëpp, Jéeri Daawul Ndiaye, waaw, Véri Afia, Véri Afia.
billahi dëgg la. Daour Ndiaye, waa influenceur very avion very
Aha.
Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëggee. Di leen naanal jàmm bu baax a baax, di leen wax ni comme ni ñu ko jàppee nii la.
influenceur.
Waaw.
Gis nañ suñu boobu ni mu tegale ay ndam.
Waaw.
Yàlla nañ tegaat ndam ñu ñëpp.
Amin.
Aha.
Ñu ñëpp dañoo am lu ñu amee Pikine te Yàlla def jàmm ah.
Noonu lay demee. Gaan bu ñu àndee bokk ndey ñoo mën lépp, ñoo mën lépp.
Ñu bokk ndey bokk baay incha Allah.
Mais yow tëddoo nelaw de.
Lu tax ñuy tëdd nelaw
Non, ndax may tëdd nelaw?
Yow tëddoo nelaw de.
Man yow ma kenn, yow ma kenn.
mukk ci àdduna.
Waruma yab gaay yi sax, waruma yab gaay yi incha Allah.
Laay. Aha. Waaw. Ndam rek. Ndeysaan. Ama ngi noonu di ñibbi. Ama ngi noonu. Boy Niang ngi noonu di ñibbi. Pape Sarr. Abdou Aziz xol sedd na de Abdou Aziz.
Waaw, man daal li may
Nga gis Boy Niang, gis Eumeu Sène, gis De Gaulle, gis Père Mansour Diop, gis Nguer bu Zap, gis Sokh, tey xol sedd na.
waaw, man leen rek laa benn question rek laa lay posé wax.
Waaw.
Lu tax ak lu làmb am ñoo xam ni
Waaw. Waaw.
ay dañu bu nu sañoon Pikine jaxasoo te ci làmb la ñuy liggéey.
Dëgg la. Moo ma jaaxal.
Lan la leen Pikine def?
Xaw ma.
Fu nu jugee
Nee ko Pikine lii ko jig sax.
Aha.
boo demee ba nekk ci presse war a boole dëkkub jàmbur nga naan Boy Niang war naa dajeeg Ama, Ama war naa dajeeg Eumeu Sène.
Waaw. Waaw. Aha. Aha. Waaw.
Xaalis jaru ko.
Aha.
Ñun dëkk bu rafet moo nu ko gënal.
Vu jaru ko.
Fii jaru ko. Waaye ndok
Waaw.
lii nu gis tey dina tax ñu rus téye seen làmmiñ.
Waaw. Dëgg la.
Man saa ñu noppee wax Pikine dara ma taxaw wax leen ne leen li ngeen wax du dëgg.
Waaw.
Nanu bàyyi Pikine nekk ci jàmm.
Aha.
Pikine lii la xam. Yàlla nanu Yàlla lafal cat.
Kii lii la xam. Mais caax yi miin nga ko de naataange daagu daal ay ay ndeysaan kaay caax yaa ngoog.
Ah samay daal réer na fi ba tey.
Waaw, jël ma, maa ngi nii.
Nee na ma jël waxal boog looy wax si Ama Baldé.
Waaw, li ñuy wax moom xam nga mooy loolu, Gris suñu jabar la bu bis baa.
Déedéet, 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 woddal wax bi, woddal leen wax bi boo leen bëggee.
Mooy loolu, dégg nga.
D'accord, yéen a yàq wax bi. Ziar naa la.
Waaw, maa delloo naa la ko.
Looy wax si looy aha.
Yaa ngi wax ak président supporter fans club Ama Baldé.
Waaw.
Waaw, ginnaaw bi ñu sante Yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi gërëm waa Pikine bi yëpp.
Waaw.
Li ñu gis nii dafa sedd suñu xol, ndax Pikine benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar.
Dëgg la.
Ñun nag Nit nag am na loo xamante ne ñun dañ cee bokk, te ñun maanaam liñ bokk ñun kenn duñ ci xaar, kenn duñ ci def.
Aha.
Nañ bàyyi siisante beeg iñaanante beeg soxorante bi, te xam ne Pikine benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar.
Dëgg la.
Tey gis nga Eumeu Sène génn, kii ñëw, nu ñu koy wax Prince ñëw, Boy Niang ñëw, Ndiaga Diop ñëw, Sokh ñëw, Valdo ñëw, mbëru Pikine yëpp ñoom ñëpp ñëw.
Aha. Dëgg la. Boy Niang. Ndeysaan. Waaw.
Lii xam nga ku mu dalul sa xel dara dootul dal sa xel, dara dootul la doy.
Waaw, dara dootu la doy.
Te Ama moom li koy xaar xam na ko, li koy xaar xam na ko.
Dëgg la. Ah.
Dañ koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla may ndam ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf président.
Ama rek, Amin. Ama rek, Ama rek, Ama seul.
Ama.
Ama bu Ama su jaabee Gris Bordeaux da koy yàbbi.
Waaw, benn boy. Jaar naa la. Na def ça.
Ama seul.
Il est 19h15. Amady, jaar naa la. Alaaji Mbaye ngoog. Ginte bi lañ tëjee. Gaa ngi defar barrière yi. Gaa ngi defar barrière yi. Du ma sama tànk moo tax.
Doo ñëw
Sama tànk damay poser question.
fii nii bëgguñu fi kenn moom.
Damay poser question.
Waaw, moom laa am. Kon seize foofu.
Mais Matu nuyu naa la. Mais Matu nuyu naa la. Matu nuyu naa la.
Fay naa la.
Mais Matu, noo gisee Ama Baldé tey?
Gisaat naa Ama Baldé bu bees tàq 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 bu bees tàq ci forme bi, ci état bi.
Bu bees tax. Aha. Dëgg la. Waaw.
Waaye mu war a dajee ki nga xamante ne mooy le troisième tigre de Fass.
Dëgg la.
Waa Fass yaakaar ko.
Aha.
Waa Fass yaakaar ko.
Man damay poser question.